Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nekk ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog su jàmm jafee. Yal na Yàlla jàmmal nu, jàmmal suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla yiir ñu, yiir ñu, yiiral ñu suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, yiir ñu, làq ñu fa yàq yëggut. Yal na Yàlla defal nu li gën ci ñun te mu gënal nu. Ku nu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Amiin. Ñoo ngi nii ñëpp, dale ko Sëñ Abdou Latif mi jiite mbooloo mi ba ci kii mujj ci mbooloo mi, bawuñu kenn. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla na ngeen am jàmm, di dégg jàmm, di gis jàmm. Tan bi wa irshad bi may def, maanaam vidéo bi nga xam ne ci la sama sëriñ bi njaayeen bi di waxtaan, moo tax ma di ko def. Masan naa ko def ci bi Cheikh Baye waxee te doon werante ak sëñ Ahmad Lo ci wàllu mbubbu ak col, ba tudd fi sirwaal, ne Ibnu Taymiya daa tudd sirwaal te Yonent bi tuddul sirwaal. Lu tax yow nga tudd, ngeen di tudd sirwaal te Yonent bi tudd ko? Waaye Yonent bi xam na nangam ak Yonent bi xamut nangam, Yonent bi sol na nangam, Yonent bi solul nangam, mbir mi nekkul foofu. Yonent bi ñëwul pour ne nit ñu ñuul ñi nañu def ay naar, ñëwul pour ne tubaab yi nañu def ay naar. Yonent bi ñëwul pour ne indo yi da ngeen di def ay naar ci seen ak col. L'islam dafa am nu mu tërale ak col. Islam du wax ci ay détails. Islam day wax ci globalement, waaye du wax ci ay détails. Yàlla dafa xamal góor fan la awraam dale ak fan la yem, xamal jigéen fan la awraam dale ak fan la yem. Jeex na, loolu rek la Yàlla def. Yàlla dafa wax jigéen ne ko sa baatu mbubbu bi ngay xotti mu yaatu, nga di ci dugal sa bopp mu jàll, bul ko wacc mën a yàmbalang ba sa dënn yi feeñ. Mbaa boog na nga muuru muuraay gu ko muuraale. Man ngaa muur nag sa kawaru bopp, ci say awra la bokk. Man ngaa muuraale sa baatu mbubb ba du feeñ. Sa xar kanam nag man nga ko bàyyi bu fekkee ni soppi woo ci dara, defoo ci ay muy tabula, defoo ci ay rochal yafar, defoo ci ay tusngal, defoo ci dara, da nga ko bàyyi comme ni la ko Yàlla bindee. Waaye boo ko waajalee nag xar kanam bi ba ko gis ne bii de bu rafet la, di ko xoola ko xoolaat, na nga ko muur. Waaye su fekkee da ngaa nature rek comme ni la Yàlla bindee, mën ngaa muur sa kawar gépp, muur sa baatu mbubb, waaye doo muur say bët. Loolu Yonent bi moo ko jàngale. Jigéen mu ne ko sa awra lu dul sa kanam, sa xar kanam ak sa tikki jara wàcc ci say loxo ak sa ndëgguy tànk yi, awra la ci yow, danga ko war a sàng. Loolu rek la ko wax. Waxu ko na nga ñëw garaa mbubu, waxu ko na nga ñëw Charleston, waxu ko na nga ñëw sipp, waxu ko loolu yépp. Da koo wax rek ne ko loolu nga war a sàng. Foofu noo góor ñi, ñun góor ñi ak jigéen ñi dañ fee waroo. Nun góor ñi, Yàlla dafa ñoo wax ne seen awra mi ngi dale ci seen jumbax ba romb seen bëtëb óom. Loolu moo di seen awra yéen góor ñi. Waaye seen kanam bopp ak seen xar kanam ak seen dënn ak seen yel wàcc jëm suuf ak loolu lépp du awra. Waaye daal li dale ci seen jumbax, jumbax bi sàngu tuuti lu mat ab millimètre wala centimètre, wàcc ba ci sa bëtu óom sàngu, yéen góor ñi loolu moo di seen awra. Nga gis ne nun góor ñi ak jigéen ñi Danoo woroole ci wàllu awra. Jigéen moom xar kanam bi lañ ko may ak tikku yi ak loxo yi ak tànk yi ci des yëpp awra la. Góor nag ñu ne ko bu dalee ci sa jumba sàngu ba sàng sa bëtu óom, sa awra sàngu na. Kon bokkunu ay dimension ci wàllu col gi, ci guddaay bi ak gàttaay bi, foofu bokkuñu fi dimension. Mu am nag foo xam ne noo fa bokkule. Fi nu bokkule mooy bu mu xat ba sa jëmm ji di marqué, bu mu yaraax ba ku la xool gis ci biir mu mel ni ab télévision. Foofu góor gi ak jigéen ji ñoo fi bokkule. Bu mu xat ba sa jëmm di marqué, bu mu yaraax ba sa yaram di feeñ ci biir. Loolu ñun ak jigéen ñi ñoo ci bokk yem. Waaye ci awra nag nun suñu jumbax ba ci suñu bëtu óom sàngu, loolu la ñuy sànguloo. Bu mu xat ba suñu jëmm di feeñ, bu ba di marqué, waaye bu mu yaraax ba koo xool gis li ci sa biir yaram, loolu la ñuy sant. Li ci des nag zina la tudd. Zina, xusu zinatakum inda kulli masjidin, loolu zina la tudd. Solu ngir rafet moom la. Jigéen ji bu mu xat ba jëmm ji di feeñ, bu mu yaraax ba ñuy gis yaram wi, foofu ñun ñaar ñoo fi bokkale. Waaye dimension yi ñuy sol moo bokkul. Waaye nag yonent bi ñëw fi nekk ab styliste boo xam ne danaan ñi ne sol jaget ak ñi sol kos ak ñi sol karawaat ak ñi, moom loolu taxut ko woon a ñëw. Moom waxut ci détail, ci globalement yi rek la wax, daal di ci génn. Léegi nag ma ñëw ci cëkkal baat boobu. Cëkkal baat boobu dama ko xeex ba tàyyi di wax ne bàyyi leen ko, bu leen ko waxati. Maanaam kenn du xase nit lu yonent bi daan def. Xam nga sama Sëriñ Njaay dafa ne ko yonent bi musta sol pantalon, waaye yonent bi cëkkal la doon def. Wax naa ba tàyyi ne leen sikkim ak gàttal mbubb ku ci xas nit na nga ko dale ci yonent bi. Te loolu ba léegi nit ñi yeewuñu ci. Nit ki soo waroog moom ci ay gisiin ci aqida wala ci ay gisiin ci mubaaxaat yi, loolu eggul ci nga di ko xasee lum def te yonent bi daan ko def te digle ko. Nit dina wax benn kàddu du ci am paal, kàddu ga dugal ko aljana, waaye nit dina wax kàddu du ci am paal, kàddu ga dugal ko biir safara. Gàttal yére dafa am aaya alxuraan bu ci wàcc. Gàttal yére ci góor dafa am aaya bu ci wàcc. Gàttal yére ci góor dafa am addis bu ci wàcc. Solu ba sàng sa baatu mbubb, sàng ko ba ci sa dojor, ci jigéen dafa am aaya bu ci wàcc. Nañu bàyyi wax joo xam ne soo ko dee wax da ngay weddi laayab alxuraan, weddi hadis yonent bi, xasaale yonent bi. Loolu bàyyi leen ko. Wa ziyaabaka wa siyaabaka fa tahhir, wa siyaabaka fa tahhir, ñaari prix moom la am. Menn prix mi mooy mu kaw mi, moo di sa yére. Waaw, gi moo di sa yére nang ko setal. Ñu ne nag bokk na ci setal yére ci góor mu bañ koo guddal ba ci suuf, muy laal suuf di tibb pënd, di tilim, di jëlaale ay sobe bu jaaree fu am sobe. Wa siyaabaka fatahhir jooju moo waral yonent bi ne sa mbubb bu mu romb sa dojor, ndax bu rombee sa dojor day laal suuf. Léegi nag foofu itam yonent bi daf fee polyvalent, daf ne li romb sëb óom Bay jubal sab dojor lu tolloo ak 3 centimètres, fu fi mbubb mi yem baax na. Waaye kon ban xuloo moo ci am nag léegi? Ban xasante moo ci war a mën a am? Yaa ngi dajeeg tubaab bi ñuy sol ay bigine di te waxoo ci dara. Yaa ngi dajeeg mu kàllafu tubaab bi góor ñi sol ay flottant yu yem ci seen kaw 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 jëmm te waxoo ca dara. Nañu bàyyi di xase nit lu yonent bi daan def. Nañu bàyyi di xase nit lu yonent bi digle. Nañu bàyyi di xase nit lu Yàlla wax ci alquran. Nañ loolu ci boppam, bu jullit bu ko ci def tuubuloo ko, da ngay nekk ab yëfër. Bul yaakaar ne ki nga gis mu sol mbubb mu gàtt nga naa ko cëkkal maan bi nangam nangam di ko xas noonu. Bu dee cëkkal maan rek ngay xas, jëmmi cëkkal maan jooju ngay xas, na nga ko daal ci yonent Yàlla Muhammad. Waxoon naa leen ne carte sëriñ bi feeñ na fi te moom la, te ñëpp xam nañ ne moom la. Am ñu naan daawul sol mbaxana te mas naa maye mbaxana, kon daana ko sol. Waaye xëy na cëkkal maan boobu mu cëkkal moom, ibaadu yi sax mënuñoo cëkkale noonu. Mu kooku moom war a cëkkal maan la si ni mu ko cëkkale moom kenn mënu ko fi ci Sénégal. Ak ni jàllaa bi jekkeeg ni mu rafeteeg ni mu ko yemale noonu, loolu moom jafe na. Waaye il faut ñu weddi ne kii du moom, ndax bu ñu weddee ne kii bu ñu weddiwul ne kii du moom, bu ñu xas cëkkal maan yi dañ koy xasaale. Mais Muhammad noonu la doon solo, Muhammad noonu la doon solo. Kon boo xasee cëkkal maan bi da ngay xas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sikkiñ bi itam boo ko xasee da ngay xas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ko daan def. Nit ki bul ko xasee lu yonent bi meloon te santaane ko. Loolu yee naa ci nit ñi ba tey, waaye nit ñi dañoo lànk te picc na duñ ko baax. Kon góor gi bu mu xat bay marqué, bu mu yaraax bay wane jëmm ji, na sàng tuuti ci jumbax bi, na romb wóom bi. Bu rombee wóom bi nag la ko fa dalee ba muy ñëw bay tiim dojor bi te laalu ko, fu ko fi neex na fa yemale mbubbam, fu ko fi neex na ko fi yemale. Ki romb óom bi lu mat 5 centimètres yemal fa, te looloo ko neex doo ko bàyyi. Yonent bi ne ko mën nga ko fa yemale. Ki wàcc ba xaaj yeel bi ci digg bi yemale fi yéreem, doo ko bàyyi. Yonent bi nee na mën na fa yem. Ki yéreem wàcc bay tiim dojoram nii waaye laalul dojor bi, doo ko bàyyi. Yonent bi nee na mën na fa yem. Kii diri daraa nag lu diri ku dem safara moom dafa war a leer. Lu sangu gannaaw dojor bi dana lakk ci safara. Loolu yonent bi saa sam moo ko wax. Lu sangu gannaaw dojor bi day lakk ci safara. Sëriñ bi amu maqaama mu toll ni ñu soppi wax yonent bi ngir sa col gi ngay sol. Sëriñ bi diri daraa ji ne ko wóor na testen yi dana dem safara. Loolu moo leer. Yéenay ñan ba duñ wax li yonent bi santaane, te yonent bi di diine islam. Yéenay ñan ba li yonent bi wax duñ ko wax. Wala doon murit doon taaliba day taxawee di wax yonent bi, wala guddal sa mbubb, ibaadu gàttal mbubbam day tax nga ne ibaadu day dem safara ndax mbubb dafa gàtt. Yooyu ay waxu dof la. Loolu wax naa ba tey, bàyyi leen di xas nit ci mbubb mu gàtt, yonent bi daf ko santaane. Bàyyi leen di xas nit ci amab sikkim, yonent bi daf ko santaane. Kuy xas borom mbubb mu gàtt na nga ko déparé ci Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ay mbubb yu gàtt lañ daan sol. Kuy xas nit ci sikkim na nga ko dale ci ñooñu, ndax dañ daan am sikkim. Yooyu moom munu leen cee xas nit ñi te boole wu leen ci ñooñu ma leen wax. Képp ku ci xas borom mbubb mu gàtt, bul bàyyi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbubb ma romboon na oom ya de, waaye egguloon ca dojar ya, daa amoon sikkiñ, na nga ko xasaale, da nga ko war a xasaale ndax def na loolu. Maanaam loolu laa leen wax ba tey ne leen bàyyi leen di xas nit ñi ci loo xam ne yonent bi da ko doon def, loo xam ne saaba yi dañ ko doon def, loo xam ne sëriñ si dañ ko doon def. Léegi la kilifa diine guy diri danaa am, léegi la kilifa diine guy rëy biir am, léegi la kilifa diine guy watab sikkim am. Jamonoy Serigne Touba kilifa diine gu rëy biir amut woon. Jamonoy Serigne Touba kilifa guy diri dara amut woon. Jamonoy Serigne Touba kilifa guy watab sikkim amut woon. Waay waay waay, su ngeen demee ba bàyyi li mag ñi nekkoon, bàyyi li yonent bi nekkoon, nekk ci li leen neex, bu leen ko utal ay lay te bu leen xas ku ko def, loolu yomb na.
Amab sikkim teete nekk ab murit. Sëñ Bamba mi amab sikkim waaye baa du kenn leen a xam. Mam Sidi Aji Malik sikkimam boobu ni mu mel bi mu koy def boobu waa Falaa dafa ñëw. Léegi daal kon ibaadu ak Falaa dañuy ñëw sëqal sikkim, ngeen di xas ko sax sikkim, kon kay xasaale leen Sidi Aji Malik. Dafa am yoo xam ne ak ndof la, il faut ngeen yeewu ci. Li ma leen di wax ni lu ma ñor la, dama ko wax nit ñi ba tey, waaye nit ñi mënuñu ko dégg. Bàyyi leen xas nit ci gàttal mbubu, ndax Sëñ Tuubaa da ko doon def. Bàyyi leen xas nit ñi ci sëqab sikkim, Sëñ Tuubaa dafa sëqoon sikkim. Bàyyi leen xas nit ñi ci gàttal mbubu, Maam Cerno Ibrahima dafa amoon mbubu mu gàtt. Bàyyi leen nit ñi ci sëqal sikkim, Maam Cerno Ibrahima amoon na sikkim. Bàyyi leen xas nit ñi ci gàttal mbubu, Seydi Hadji Malick mbubu ma dafa doon gàtt, dafa amoon sikkim. Maam Saraay ma Fall noonu, mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp yonent Yàlla moom ma lañ doon roy. Bu ñu dëggee masala nag ngir wërsëg wu bari ak xiiwal ak bëgg àddina ak nii laa toll ba soppi la yonent bi indi woon te mag ña nekkoon ca, nañu nangu ne noo soppi la mag ña nekkoon, waaye di ca xasaale gone yi koy def nag du yoon, ndax boo ca xasee gone yi da ngay xasaale mag ña. Man kat loolu laa gëm, gëmuma leneen. Loolu laa noon danaa ko leeralati, ndax lii ma gis nii, waaye ma son naa ko leeral. Li may tëje nag mooy ndax yonent bi xamul pantalon. Man de xam naa ne sëñ Njaay waroon ngaa am milliard, nde gëm naa ne amuloo ko, waaye saa soo amoon milliard dinaa ko jël. Yonent bi xam na pantalon de, ndax soloon na ko mu déet nag, loolu la ñuy wax. Waaye yonent bi xam na pantalon, santaane na ñu sol ko. Am ndax sol na ko mu déet nag wóoruma, waaye santaane na ñu sol ko, te am na xam na pantalon. Jàng naa addis, jàng naa ci addis, xaw ma ci Muxtaar addis la, xaw ma ci téere addis yu mag yi laa ko jàngee. Benn jigéen dafa waroon mbaam romb ci pénc mi, fekk yonent ba ma nga fa, mbaam ma njuuy ko, jigéen ja xaawee ko ne bip. Yonent bi jël kaala gi taf ko ci bët yi pour bañ a gis awra yi. Ñu ne ko inna a mutasarwila, inna a mutasarwila. Yonent bi kii dafa sol pantalon, kii dafa sol pantalon. Mu ne kon kat sirwaal baax na, sirwaal baax na, dee leen ko sol te di ko solal seeni jabar. Yonent bi wax na addis boobu noonu. Yéen ustaas yooyu nekk foofu, lan moo tax waxu leen ko addis boobu noonu? Yonent bi xam na pantalon, digle nañu sol ko. Inna a mutasarwila, inna a mutasarwila. Waaw, yonent bi ne ah ni amal libaasu kat asirwaalu. Waaw, kon kat bokk na ci yére yi baax yi pantalon, sol leen ko te di ko solal seeni jigéen. Yonent bi wax na addis boobu. Bu xamul woon pantalon du ko wax. Soo xamul woon pantalon du wax ne nañ ko sol te solal ko seeni jigéen. Waaye nag bu mu gàtt ba bañ a muur suñu óom ñun góor ñi, bu mu yaraax bay suñu yaram di feeñ, bu mu ne tàpp ci suñu kaw ba suñu jëmm di feeñ. Jigéen ñi bu mu yaraax ba seeni yaram di feeñ, bu mu ne tàpp ba seeni jëmm di feeñ, na wàcc ba ci seenab dojor ba muur ko. Jeex na. Léegi nag góor ñi ñoom ñooy seet ne nun suñuy pantalon nii lañ koy ñëwee, jigéen ñi ne nun suñuy pantalon nii lañ koy ñëwee. Jeex na, amul leneen. Woddu nag ak lëkkaayu moom moo njëkk ci colug àddina. Woddu ak lëkkaayu moo njëkk ci colug àddina, ndax maam Aadama ak maam Awa ba ñu nekkee ca aljana la leen Yàlla defaloon muy sàng seeni awra, koddaay ak lëkkaay la doon niru. Koddaay ak lëkkaay moom la doon niru. Moo tax bi ñu ñëwee fii ci àddina it di ko jiima defal seen bopp, dañ koo defee na ko Yàlla defe woon. Koddaay ak lëkkaay la ñu doon def, ndax lëkkaay ak koddaay la mooy col gi njëkk ci àddina. Col gi njëkk ci àddina mooy koddaay ak lëkkaay. La tax jigéen ak góor nag mën a woroo ca colin wa, koddal góor day gàtt dagg ca digg yel ba, koddal jigéen day wàcc ba ci suuf. Koddal góor dafa mën a xat, koddal jigéen day yaatu. Lëkkaay gi itam ñoo ko daan niroole, waaye lëkkaay ak jigéen day nekk muy lëkkaay gu yaatu gu yëmbax. Lëkkaay ak góor mën na ne tàpp ci moom. Ñaareel ba, góor bu lëkkaayoo day laxas kaala, te jigéen day muur ba muuraale baat ba ca lëkkaay ga. Bu ñu àndoon di dem woddu itam di nga xam góor gi ak jigéen ji, ndax góor gi la koddaay day gàtt, jigéen ji koddaay day gudd.
Góor gi bu lëkkaayoo yi tamit day sol mbaxana mbaa mu kaala woo laxas ko ci. Jigéen ji nag day laxas bopp bi wàcc waa laxasaale baat bi muur ko. Loolu moo leen doon tàggale te nañ daan solo ba ñaw yére amagut. Te maam Adama njëkk a woddu, moo njëkk a lëkkaayu mook maam Awa, moo tax loolu moo njëkk ci xeeti sàng awra. Doomu Aadama nag mooy nit, te nit day xalaat. Nit nag moo dem ba xalaat ba di ko soppar ci boppam naa nii laa koy defe, nii laa koy defe, nii laa koy defe, nii laa koy defee. Diine ñëw ne ko ah ñun de suñu yoon ci ñoo koy defee, waaye yow góor daal sa jëmbax bii ba ci sa bëti óom na sàngu, te bu mu xat ba ne tàpp di feeñal sa jëmm, te it bu mu yaraax ba boo ko solee ñu di ko gis. Yow jigéen, sa bopp, sa baatu mbubb léppay sàngu. Liñ la may daal sa xar kanam fekk defoo ci leneen lu dul bàyyi ko ni ko Yàlla bindee woon, ak sa tikkuy jarab ba say loxo jeex, ak say ndëgguy tànk, loolu lañ la may. Te bu mu xat ba sa jëmm di feeñ, bu mu yaraax bañ di la gis ci biir. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa doon dinaa ko leeral. Waaye yonent bi nag moom xam na pantalon, xam na pantalon, ndax bu xamul woon pantalon ba ndaw sa daanoo ca mbaam ma te mu muur kanam gi ak kaalaam ngir ragal ne awraay jigéen ji dana feeñ, bañ ko ne dafa sol pantalon, dafa sol pantalon, kon du wax ne pantalon de col gu baax la, sol leen ko te di ko solal seeni jigéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.